sunna yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa bu la neex nag, waaye salaatul ibrahimiya moom la ñu gën a taamu ala riwaaya, donte wéet na lool ci matal salaatu. Ndax lan? Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne Yàlla li mu nu digal mooy asalaatu wa taslim, waaye teewul baax na, teewul baax na, doonte taslim amu ci. Julli la goo xam ni toxale nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte Yàlla dafa mbëbëstal ni julli leen, yonent bi julli. Kon julli ci yonent bi ak anam goo ko mën a defee baax na, bi ay siiqo boo ci julli rek baax na. Wa sajdatul anfi alal mazhuri wal kaffi wal rukbati atrafil qadam. Sujjóot waxoon na ni farata la, waaye jëbi tegu ci suuf mooy farata, waaye teg bakkan bi ci suuf ak sa ñaari téng ak sa bëti woom ak sa cati waaraam yële ca tànk ya, yooyu yëpp tegu ci suuf, yooyu moom sunna la. Waaye nag mooy tax sujjóot a mat. Lu matul loolu tuddul sujjóot. Jëbi kese daal di yëkkati say tànk mbaa say loxo nga teg ko nii, bu boobaa sujjóot nga, waaye sujjóot ba matul ndax bàyyi nga ay sunna yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni umirtu bi an asjuda ala sab'ati a'zum. Yàlla dama digal ma sujjoote juróom ñaari yax, ñaari loxo, ñaari bëti woom, ñaari cati waaraam akub jë, muy kanam gi. Nee na wa sutratun li xëyri ma'mumin yu am saatir, moom itam sunna la, waaye nag ba mu des maamoom. Maamoom mooy ki julli ci ginnaaw yilimaan, kooku aajewul muy am saatir. Yilimaanam mooy saatiram. Yilimaan nag na samp saatir. Saatir mooy lu ñuy teg ci kanamu kuy julli ngir bañ ku jaar ci kanamam. Buñ ko fa xasee teg nag mën ngaa jaar ci kanamam. Lañu fay teg nag na doon lu gudd, gudde ni ab xasab, waaye tale ni loxo daani ki, waaye bu mu doon lu ñu tëral nii rek, wala jëlu daal teg fa, wala jël lu mel ni ab palaat teg fa, lu nekk lañ lay tegal. Déedéet, dafay doon lu ñuy samp lu dëgër, te mu bañ a yor ay mbind yu ñuy jàng, maanaam ay rafetalal. Ci loolu moo tax fuqahaa yi bu jëkk ñi tar dëgg-dëgg dañ daan sukkandiku ci xabaarub tere rafetal jàkka, rafetal miiru jàkka. Donte léegi xam naa neexatu la wax, waaye rafetal ko ba kaw-kaw bu mel ni man bu duggee ci jàkka ji, bu ñuy jullit ma ngay seetaan wala ma ngay jéem a jàng mbind ma. Kooku li gën mooy mi'raab ba ñu bañ koo defee noona, loolu moo gën. Xëy na boo yàggee ci jàkka juñ ko def dootoo ko sentir, waaye gan nag moom dina ko sentir. Xam nga ku demoon Madinatu Munawwara ci jàkka ju rafet jooju ak jumtukaay yu yees ya fa ne, mënulaa ñàkk a bàyyi sa xel ci loolu. Mag mu taxaw di julli, ab xubba tiim ko, mu nekk ci ron xubba bi, toog ba mu yàgg mu seen xubba bi daw di dem, na muy def ba seenu geesuwu ko mbaa téenul xool ko, dana jafe ci koo xam ni danga koy door a gis. Moo tax yooyu yëpp yu baax la, waaye dañ koo sib ci jàkka nag, rafetal rafetal yu ëpp yooyu le, saxrafa yu ëpp yooyu ñuy def ci jàkka dañ koo sib, doonte yàqul julli, ndax dañoo bëgg julli kat xel mi du nekk ci dara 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 lu dul Yàlla.
Bu ko dara féf, bu ko taar féf, bu ko jàng ay dara féf, doo teg dara ci kanamam loo xam ne day indi loola. Moo tax loola ñuy samp di saatir, bu ñu ko def muy yat wu ñu rafetal rafetal xoob ko fu nekk ni dañ ko fee defar yilimaan ngir mu di ci saatiru, déedéet. Na doon rek bant bu dëgër, ñu samp ko sampin woo xam ni moom it du xalaat mu daanoog bañ a daanu. La gën it bu ñu koy samp na doon lu jël ak wet, bu mu doon lu ni màkk ci yilimaan ji, na doon lu jëlug wet, xaw a làmb tuuti ci genn wet gi, xaw a mel ni dañ koo teg ci waxtu yooram wala ñu teg ko ci wetu càmmoñam, mu bañ koo sori. Loolu moo di saatir, te na doon lu laab. Kooku nag ñaar rekk koy def, mooy ilimaan ji wala kenn kuy julli. Waaye ki topp ci imaam moom, wax naa la ba tey, jullik imaam moo di julleem. Da ngay gis boroom xam-xam yi ku demee ni kii mazhabu imaamina Maliki radiallahu taala anhu, jàng fatiha nekkul farata benn yoon ci maamoom. Ñi nga xam ne dañ ne farata la, dañuy tegtaloo ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu ni la salata biduni al fatiha, julli gu amul fatiha wérul. Waaye loola yomb naa taawil. Julli gu amul fatiha gan la, mooy julli gi lépp. Jàkka ji li muy fees fees gennuk julli la. Bu ñu nee 100 nit a fi nekk, booy lim julli doo lim 100 julli. 100 julli kat fi nekk, waaye gennuk julli la gu yilimaan jiite, goo xam ne ci moom lay defaroo, ci moom lay yàqoo, kon genn la. Loolu moo tax na farata ji ci moom la yem. Te xanaa xel moos nangu na ni du farata ci yilimaan, du farata ci maamoom. Ñi ni farata la ci maamoom mooy anabil yi. Xaw ma sax dañ ko def farata wala dañ ko bëgg rek sopp ko. Masabu anbal mooy bi waa Màkka nekk ak sunu bokki salafi di nekk ci réew mi. Yal na Yàlla defal leen tawfiix, defal nu ko. Te procès l'islam yi ñu am yépp, yal na ko Yàlla àggale te Yàlla def ci barke. Gis naa masrox bu rëy boo xam ni télévision nationale doon na ko wane biig. Jàpp naa ne kon nguur gi dina ci jàpp bu baax a baax, te sunu bokki salafit yi doon ko taxawal. Kon nag yal na ko Yàlla àggale. Ñooñu laa ni ñoom bu seenug julli maamoom dafa war a jàng fatiha. Loolu moo tax bu ñu kàbbaree kàbbaru armal, loolu daañu fi def lu bokkut ak sunu ges. Bu ñu kàbbaree kàbbaru armal ba àggal, dañ naan tekk ab diir. Nga di ko xool ci julli ñi nga xam ne ni ay anabil lañu, duñu maliki yoon. Waaye bu ñu jàngee fatiha ba àggalit, moom imaam danaan tekk ab diir. Ñu ni diir boobu muy toog day xaar yi maamoom yi ñoom it ñu jàng fatiha. Waaye taxul muy farata nag, ndax bu fekkoon ni farata la, bu yilimaan jàngee fatiha ba àggal, jàng saar wi, jàpp ay wóomam, waa ji dugg ci jàkka ji kàbbar jàpp ay wóomam, du am ràkka boobu, ndax fatiha bokku ca. Kon li muy tekki mooy ñoom ñëpp yem nañ ni sunna la. Xëy na ñee dañoo bëgg kon maamum di jàng fatiha, bu ko defee yilimaan xaar leen. Moo tax seeni yilimaan yépp bu ñu jàngee fatiha ba pare danañu ni tekk ab diir. Léeg-léeg ñu laaj la ko ni waaw, yilimaan bi mu ne tekk lu muy jàng foofu? Laaj ko ko nag moo baax, ndax nun xamuñu ko. Loolu du sunu mazhab, mazhab imam Malik, rawatina nun taalibe yi nga xam ni sëriñ bi danoo waxoon ni aleykum bil mazhabil malikiya, dénk naa leen ngirum Malik, fa innaha mutahara, ngir mu laab la, ndax ngir la moo xam ne moo gën a jige man baa ba, moo gën a jige ballukaayu diine ja, moo dëkkoon ca dëkkub diine ja muy Madinatul Munawwara. Kon mooy bi gën a wér ay yëf yu mu am. Amul jokk jolaate, amul jokk jolaate. Imam Malik mi ko jiite mi ngi bokk minal xurunil mufaddala, ñi gën ci nit ñi ci la bokk. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ni wan Xayrul quruuni xarni summa lazina yaloonahum summa lazina yaloonahum. Siècle mooy juróom, mooy 100 at. Nee na bi ma 100 at bi ma juddu moo gën yépp. 100 at bi ma juddu dund ci moo gën yépp. Cay naka la bis ba kon, bis ba mu juddu. Ba ca topp toppaat ca, ba ca topp toppaat ca. Imaamu Maalik nag ci bu njëkk bi la dund. Ndax mi ngi ganee àddina 93 min hijratil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fekkagul sax siècle boobu jeex. Te mu dund nag lépp la des ci biir seekalum ñaareel bi nga xam ni kenn werantewul ni bokk na ci yi gën. Te moo doon dund fi diine doon jëkke, fi diine jëkke woon. Moo tax sëriñ bi tuddee masabam ni innaha mutahara, ngir mu laab la, ngir mu sell la. Waaye nun nag li ñuy wax complexe dañuy jàpp, maanaam lu jëkk fi nun du fa mujj. Ndax lu mujj a ñëw lu ne rek ñu ni waajaangoog, waajaangoog de. Bu ma tukkee lu ma fekk ci réew mooma, daanaa tooñ gaa yi ni leen boo taxawee aéroport, daanaka bu avion bi wàccee nga xaw a xam kenn ku ne fu mu jóge, kenn ku ne fa mu jógee. Ndax rek gaaw gi nu gaaw a soppi col, noonu it la ñuy soppee jikko, lool la ñuy soppee jëfin. Waaye loo xam ni juddu nga jàng ko, waxuma la loo gis ñépp di ko def nga def ko, waaye da nga koo jàng, nga di ko jëfee ba màggat, wala ña nga ko doon, ña la ko jàngaloon jàng dem nañu ba faatu, nga nekkaat fa ba doon pànkolim jëm, nga tàmbalee soppeeku, daal di dugg ci mësa boo xamul benn alif, ngay jaxase rek. Waaye nag am na njariñ, ndax sëb tum di nga ko jox benn waay mu yore ko rek ba faaw, ndaxte yow faratay jàpp doo ko xam, faratay julli doo ko xam, lépp rek da ngay dem ca conférence ba. Laxdari yi nga jàngoon xamatoo ko, nangootoo ko. Kon faaw nga nekk jaamub gaa yi. Waaw, faaw nga nekk nag nguurus gaa yi. Di la masa Allah rek, ndeysaan, yal na Yàlla yërëm. Mu wax ni wal kaffi wa rukbati atrafi al qadam wa sutratun li xayri maamumin ya um ani bihi l fassa ma al imaami. Wax naa ni nee na li ma jublu ci saatir ki ko war a samp mooy kudul imaam, maa ngi ci jublu kon ñaar, yilimaan ak kenn kuy julli. Waaye lu mu néew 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 na toll ni talaayub xeej, waaye guddaayam itam bu mu yées xasab, bu mu yor dara luy jax-jaxal nit. Loolu waxoon nañ ko. Wa hakaza taaminu aydan lahuma fi sirri aw fi ljahri inda al ulama. Wax amin yilimaan ak kooku ñu naan kenn kuy julli, bu yaloog bu biralee yépp na wax amin bu jàngee Faatiha ba pare. Yilimaan nag maanaam maamum ak kook, waaye bu dee yilimaan la bu yalu ci lay waxee amin, du ko biral, du biral amin ji, na ko bàyyeeg maamum. Wa adda tasbiha ruku'i wa du'a inda sujudi kullu man fiqhan waha. Nee na boroom xam-xam fiq yépp nee ñu sabba booy rukkoo ñetti sabba lu mu néew néew, ñaan booy sujjóot nga ñaan fa ak ñaan. Loolu boroom xam-xam yi limaale nañ ko ci sunna yi. Njàngum jullik suba mu xaw a gën a gudd yeneen yi, kooku itam ci yu ñu sopp yi la bokk. Maa ngi ci yu ñu sopp yi. Mu ni nag kon tatwiluna suba xiraatan tabin fadilatan wa zuhru dunaha yakun. Maanaam njàngum jullik suba moo war a gën a gudd julli ya ca des, waaye jullik tisbaar moo ca war a topp ci xaw a gudd tuuti. Taqsiruha fi l asri wal summa al maghribi. Timis ak takkusaan nag nga gàttal seenum njàng. Suma tawassutan la dal isazubi, nee na limaaleel ma ci ngëneel yi gee nga jàng ko njàng mu digg doomu. Kon njàngum suba moo sut ci njàngin yi, tisbaar moo ca topp. Bu boobaa nag digg bi nag ki ca topp mooy gee, timis ak takkusaan nag Dañoo war a gàtt. Wa kawnu suratin ula atwala min saaniyatin min alfadaili sukin. Bokk na ci ngëneeli julli, saar wi nga jàng ci ràkka bu njëkk bi na tiim saar wi ngay jàng ci ràkkam ñaareel bi, na ko sut. Bu ko mënee tiim it moo gën. Mooy ci nas ci tartiibu kaamil musaaf bi, nga xam ni boo doon jàng Falaxi ak Naasi, kon rakk bu njëkk bi bëgg nañu nga jàng Falaqi, bu ñaareel bi nga jàng Naasi. Boo ko safaanee itam nag nekku ci dara, newu ci, waaye lee moom la ñu gënal, moo gën a baax. Wa hay'atun maalumatun inda ruku ma al julusi addaha ahlul furu. Boo dee rukkoo wala ngay sujjóot, ku ne xam na ni boo xasee jàpp say woom, def fa ñetti saba, def nga farata. Waaye fexe ba melowa niru sujjóot dëgg-dëgg, niru rukkoo dëgg-dëgg, nga xam ne kenn ku doon xool feneen sax du xam ne dangaa rukkoo ndax gaawaay ba, loola baaxul. Na doon melawu ñépp xam ni ab rukkoo nga def. Waxuñu koo xam ni dafa jàpp rek wóom yi rek wii, wala muy sujjóot ni dapp dapp ci suuf ñaari yoon, kooku amutu melawu nu xam. Wa fadlul qunuuta wal israara bi xabla inxifaadin li rukuin fantabi. Bokk na ci ngëneel yi xunóot ak yalu ga. Xunóot mooy li ngay jàng ci ñaari rakka suba, nga jàng ko ci bu mujj ba, ginnaaw boo jàngee Faatiha ak saar, wala ginnaaw boo rukkoo ba siggi. Lu ci nekk may na ko def, nga jàng fa xunóot. Ngëneel la, boo ko jàngul it nag julli ga yàquwul. Léeg-léeg ñu naan sunu yilimaan ji du xunóot. Ah, du xunóot li, loolu ngëneel rekk la, bu ko deful dara newu ca. Mbokk yi, julli daf caa am yoo xam ni daf koy rafetal, daf koy rafetal lool, baax ca lool, waaye bu ca jógee du yàqu. Mooy yi ñu tudde ay ngëneel. Lépp lu ñu tudde ngëneel mooy Alxuraan da koo saxalul, wala xadis mutawaatir saxalu ko, xadis bu wér boo xam ni amul kuruj. Waaye bu ca kuruj amee te mu rafet, ka koy def da koy tuddee rek lu ñu sopp, ndax ñoom dañoo maandu. Boroom xam-xam yi doon segg yëf yi, nit ñu maandu la. Nun nag maanduwul. Nun damay daal di jël mbir rek daal di sunna la, ku ko deful sax araam na. Subhanallah, mel ni yow ay ta musarri bi, mel ni yow a jóg rek di tasriix. Te ginnaaw benn waaye di ko wax, mel ni kuy bëgg a yuuxu, jàngal Alxuraan am néew xaraam na, baaxul. Te nga teeylu rek laaj boroom xam-xam yi. Moo na laaj nañ ko de sëriñu ñi tudde seen bopp ahlu sunna, mu di ko wooye, ñu di ko wooye kan? Ibnu Taymiya al Harrani. Laaj nañ ko de, mu ne ah kay, dana am yool de. Te man nga lii rek mañ mu fatawa. Moom nag dañ ko defal moom far. Moom kera ba mu faatoo, xal a bi mu faatoo, jàng nañ fa kaamil yu dul jeex. Sokk ko faa yenoo ak mbooloo mu bari ma wuti jàkka ja. Fa ñu ko muur, nit ñi dikk di barkeelu, di ko muri, di xool, góor ñi ak jigéen ñi. Bu wàggu góor ñi xoolee barkeelu ba dem, wàggu jigéen ñi ñëw. Ñu di ko def ba takkusaan. Foofee jàng nañ fa kaamil yu bari. Soog koo yóbbu ca maqbaratu suufiya, fa ñuy def gaa yu baax ya ñu tudde ay suufiyanke, ñu suul ko foofa. Loolu la ñu defal, loolu la ñu mujj a defal imam Ibnu Taymiya. Te ñàkk ko defal ay dongaam lañu, te ku koy xam ak ku doxalinam ñoo ñaa la ko gën a xam. Ñoom ñu dundoon ak ñoom moom ba ci bis boobu. Kon jàngoon nañuy kaamil. Kon ñooñu ñu réer lañu woon boog, ala asabi ra'yi hada rajul. Bu fekkee ne xaayida bi mooy ñi may dundal lu ñu def baaxul, musiba am na. Da nga bonal ba bonal sa imam, sa imam. Loolu baaxul. Dañuy delluwaat rek ci boroom xam-xam yi. Te lii ma la wax, boo bëggee xam fan la nekk, demal nga liiri Al Bidayatu wa Nihaaya ci xaajub 14.
Te boroom al bidaaya wa nihaaya moo di Ibnu Kasir. Ibnu Kasir min talaamisi Ibnu Taymiya, ci taalibeem yu mag yi la bokk, te moo bind loolu. Xanaa kuy bind histoire nit kay, ki mu jàngal ba siggi di ko bind, kooku moo gën a wérle. Ibnu Kasir moo bind loolu te fekkee ne kon, wala boog jamtala na ni li muy bind sax daf koo fekkee. Mu wax ni wa jawwasa al ibru al faqih Ibnu Habib wuquaha baada rukuin ya labib. Waxoon naa ni xunóot dañ koy def ci ñaareelu rakka bu jullik suba, waaye benn fóore bu ñuy wooye Ibnu Habib radiallahu taala anhu min fuqaayil maliki, yéen ñëpp xam ngeen ko, muy Abu Marwan Abdul Malik Ibnu Habib, ñëpp di ko xamee ci Ibnu Habib rek, kenn la ci fuqaawul maliki yi, moo taalif téere bu mag bi ñuy tudde Alwaadiha atum 238, nee na ci la faatu. Ñooñu ca gaa yi lañ bokk de. Moom nag moo wax ni dagan na nga rukkoo ba siggi soog a jàng xunóot. Wa karihu wuqufana bi rijli waxidatin fi xayri tuulil fi'li. Mu ni sib nañu kuy julli taxawee benn tànk. Ñu ne ah, ba mu des koo xam ni taxawaay ba daa yàgg ba mu nagam, kon mën naa yëkkati ba ca des. Loola moom dara néew ca. Day il faut nga xàmmee lan mooy sib ak lan mooy ngëneel. Ngëneel wax naa leen ni mooy loo xam ne la ko saxal nekkul xadis mutawatir, nekkul xadis saxiix bi kulli anwaaxi sixa, faaw mu am kuruj, am illa. Moo tax boroom xam-xam ya nga xam ni dañoo maandu, bu dee lu ñu rafetlu la dañ koy tudde cofeel, bu dee lu ñu ñaawlu la ñu tudde ko cibeel. Dañ koo sib, ñimewuñoo engagé wu di sunna bu wér la, ñimewuñoo engagé wu ni xaraam na, ndax loolu nag dafa metti. Baatub xaraam gune rek, gune xam-xam rek moo ko ñimee wax, moo ko ñimee daal di wax te amul dalil bu mu teg loxoom. Baatub farata it gune xam-xam moo ko ñimee wax, waaye mag ñimewu ko, mag ñi ñimewuñ ko. Mu ne wa karihu iqtiraanana rijlayni wal jaala fil fami ka dirhamayni. Sim nañu ba tey ngay julli tegale say tànk wala say loxo, boot say loxo di bën wëndeeloog yooyu, di wëndeelu jaayu, loolu fola, kenn du ko def. Wala nga seex dara di julli, seex dara lok ko di julli waale loola, lu demee ni dërëm, ñaari dërëm, juróomi dërëm, yaa xam. Wala di geesu, di julli di geesu, wala ngay gëmm-gëmmal say bët di julli di gëmm-gëmmlu, lu dul ni daa am lu tax nga war a gëmm. Am na yu tax nga war a gëmm, mooy bu fekkee ne ngelaw daa bari di andi poussière say bët, gëmmal. Waaye bu fekkee ni itam lu bon daa jaar sa kanam, awray jigéen, maanaam lu ñu war ta xool jaar sa kanam, gëmmal. Bu boobaa googu gëmm waxuñu ko moom. Mag ña moom dañu daan gëmm ba duñu gis lu bon. Xam nga ijaab bi ñuy digal jigéen ñi, mag ñu maandu ña dañ ko daan defal seen bopp ñoom. Sunu sëriñ Mawlana Cheikh Assane Bousso radiyallahu taala anhu, ku ko xam-xam ni man ngaa wax ni mësuta gis jigéeni jàmbur, ndax boo yëngutoo rek gëmu na ba mu ñàkkatee dégg lu bokk ci yow. Noona lay def. Ñoom nag lu mel noonu nag mën naa tax nga war a gëmm lu mel noonu. Ñoom dañoo ragal lool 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 loo xam ne jamono kenn ragalatu ko léegi. Jige jigéen, yéen bu yàgguloo xam ngeen ku ñuy wooye Cheikh Saliou Mbacké, yéen ñëpp nuyu ngeen ko ba tàyyi, yor seen doom. Xele bu jigéen bu ndaw bi nga koy tàllal sax, li muy doon doon xele, bu koy ñaanal du ñimee laal bopp bi, du ko def.
Kon ñooñu ñoo mën a moytu. Da ngay moytu ba moytu lu ñu la terewul ngir bañ a tàbbi ca lee ñu la tere. Aw dig da nga koy dagg ci sab tool, doo xuloo. Aw dig, boo bañee xuloo dig, daggal dig wi ci sab tool. Waaye boo yemee fa nga xam ne foofa la gaa yi yem, yaa ngi ci tuuma. Te ab jullit day daw tuuma, day daw tuuma. Mu ni bu fe moo tax li ma doon wax, sëñ bi wax na ko ndekete: illa li usrin misla riixin aw xaraam fa innahu ina isin minhu yuraam. Nee na lay tax nga gëmmu daal mooy ngelaw di def, da ngay fattu wala da ngaa gis lu xaraam, gëmmal. Góor gi Ceerno Kan rahmatullahi alayhi, jàngalekatu Qur'an la woon bu mën al Qur'an, dëkkoon Pikine. Mi ngi bokk ci taalibe yu magi Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhuma. Daf nu daan nettali niw sëñ Bay Jaxate sàmmoo, nettali ci yu yéeme. Yu yéeme yi mooy lan? Bu ñuy bay ci waar wi, te waar wi léeg-léeg aw yoon dafiy jaar, ñépp a ciy jaar. Dañ daan yebal benn xele bu ndaw boo xam ne moom mooy xool yoon wi. Bu ñuy bay ba mu seen jigéen ju fiy jaar, mu ni sëgg leen. Ñépp sëgg ba jigéen ji raw, mu ni siggi leen. Foofu la gaa yi nekkoon démb de. Loolu mooy daw tuuma. Donte nag boo dawee tuuma ñu dàq la. Gaa yi dañoo yeb baax, baax la ñu yeb. Yi nga àddina bii, ki fi gën a tumuranke mooy baax. Moom la ñuy wëral lu ko taas. Dama ko doon misaal léegi rek. Man leen boo yoroon tey léegi yére yu weex tàll, dugg ci barab bu ñuy liggéeyee lu taq, mel ni nga dem ci barab bu mécanicien moteur yeeg yooyu, faw rek danañu gaaw ci la sëñ bi moytul de. Te moom mi la ko wax moytuwul. Lu ko waral? Li mu sol daa ñime loolu. Loolu moo dal àddina bi yépp. Li ko waral mooy lu tilim ba ñuul kukk, kenn du ko dawaleeti tilim. Waaye koo gis ñu di ko xas, di ko tuumaal, dafa baax, dafa baax. Moo tax imaam, ñu naan imaam buy def nangam, ustaas buy def nangam, sëriñ buy def nangam. Loolu foo ko déggee, dawal nga seeti waajooja, waaju baax la. Mooy daa weex tàll, bu ca tomb bu ñuul amee ñépp koy séen. Tomb bu ñuul boobu dañoo jàpp ni mbubb mi wërta gàkk, te ñoom ñu koy wax daañu gàkk, daañu gàkk. Boo doon lii tey réseaux sociaux yi, saagante yeeg yu demee noonu, képp ku ñu saaga tuumaal la lu bon, demal nga wëri ko, waaju baax a ngoog, waaju baax a ngoog. Ndax li ko waaj yi tuumaal moom du ko moytu, ngir lan? Jàpp ne ni moom daa tilim, war na koo def. Kii nag da ko wërta def moom. Lu ko waral? Daa laab. Dañ koo xam ci laab kese. Kon bu mu jigee fu sobe nekk, bu fa jigee nañ ko daal di yuuxu, wax nañ dëgg, dimbali nañ ko. Looloo dal ustaas yaag, imaam yaag, sëriñ saag, ba ci politiciens yi jéem a baax sax, noonu la ñu def. Foofa la ñu leen di teg. La nga leen di ayibal lenn lay doon rek, ndaxte benn taas la bu la laal, taas boobu képp nga mën a wone. Kon sax ca nag naan ma nga nee, ma nga nee, ma nga nee. Waaye bu waaje génnee ak bulusam boo xam ne nii huile baa nga ca, essence baa nga ca, lépp nga ca ni ñàgg, kenn du ni ma nga nee. Kooku kay mooy waññi ko naa la far moytul. Moo tax ñoom ñi nga xam dañoo bëgg na mucc ci loolu, bu ñu séenee ayib ju mel noonu rek ñu daal di gëmmu, ñu daal di gëmmu. Mu ni wa karihu aw xalatan wa basmala fil fardi la fi nafli mislal asbala. Sib nañu ci julli ngay tàmbalee njàng ma ci laa hawla wala quwwata, wala nga di ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, wala nga di ko tàmbalee asbu auzu billahi min asheytaani rajim. Sib nañu ko. Waxoon naa la léegi nee na lépp lu ñu ni dañ koo sib mooy lu ko dëgëral amul, te bu boobaa dañuy jàpp ni Dañoo màggal julli, ragal julli ba ñemewuñ cee dolli lu leen wóorul. Te gis nañu ni wax bismillahi ci biir julli gi am na ci lu leen lënt, ndax hadis yi bari na lool. Bu ngeen jàngee hadis yi ci wax yii, dañu yonent bi da ko daan yalu. Ba tey foofa kuruj daal dinay am li mu yàllu te néewu la wax ko. Bu boobaa noo ko déggee? Benn beneen bi dañu ni Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu moo doon wax ni sallaytu xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xalfa Abi Bakrin wa Omara wa Usmaana laa yastaftixuuna bi bismillahi rahmaani rahim. Bi riwaaya am boo xam ne daf ni yastaftixuuna bilhamdulillahi rabbil alamina. Kon werante ñëw na, waa ji teen ko foofu ba maa ngi ni daal man sib naa ko, naa ko fi bàyyi, naa ko fi bàyyi. Looloo ko dal ci xabdu. Da ngay dégg nag ku taawilal Maalik xabdoom ba naan dañu ko blessé woon ba loxo bi mënatu la banku. Xoolal ma wii lay wu gunee, doo ko indi fenn fu mu nekk. Xanaa Malik bu fekkee ne loxoom dafa mënta banku, loolu du tegtal ni boroom xam-xam yi ko wër yépp dañuy nekk jaay daal di doon Malik mu loxoom banku, Malik mu loxoom laggi. Julli naa rek fekk naa ne loxoom Malik bi daal daa banku, ma julli ci ginnaawam daal di tàllal samay loxo ni moom, wàññi ko ni siib naa ko. Malik wàññi ko ni siib naa ko, laa aalamu, xaw ma ko, xaw ma xabdu, nee na xamu ko. Ñu ni ko nag gaa yii nag ba ñu demee dem wëroo benn dalil, amuloo benn dalil boo mën a fàqete gaaya nga ni dafa làggi woon, dañ koo dóoroon, dañ koo dóoroon, day lay, dañ koo dóor mu làggi. Bu boobaa moom képp a làggi ci julli gi na ko def, waaye ñi ci des na leen bàyyi nag, moo leen doon jàngal di. Nañu wax leneen li ñu wax mooy nañu wax li Malik wax. Malik nee na xamu ko. Ñu daal di firee xamu ko googu mooy sibeel. Ñoom dañoo laaj ni lu tax Malik sib ko nag. Kon ñu ni ndax lil i'timaadi aw li izhaaril xusuu la. Borom Muxtasar Cheikh al Khalil moo koy wax. Mu ni ndax moom damaa gis ni xabdu dañ koy def ba noppi mu di ko sib, ndax li muy tegtale ak sukkandiku moo tax te bëgguñu sukkandiku, wala feeñal gi muy feeñal ak xusuu gu mu ragal a def te fekk dëppoo wut ak na mu amee. Mu ni xawlaani wala taratudun, lu mën a xew daal sib nañu. Hadis yi ci ñëw yépp gaa yi ne ñu bari nay hadis, bari nañu ca wax tudd lim saxaaba yu bari. Xam nga lim saxaaba yu bari taxul hadis yi bari. Hadis bu fekkee ni dama ko wax, Moor wax ko, Umar wax ko, nu nekk 20 te muy benn, nga ni 20 nit wax nañ ko, kenn wax rek, kenn wax. Kon nag loolu li muy tegtale sib nañu ko, ñee dañuy wax ni sopp nañ ko, defal defal dara néewu ci, tegal sa loxo. Lu waral nag loolu mooy xadis ba nga xam ne moo ca ñëw. Bu dee ci Muwatta Malik moom, lu waaye gàtt-gàtt xam-xam ci xadis boobu siixa war ngaa xam ni du dëgëral lenn. Mooy kaana naasu yumaruuna an yadaa rajulu yaminahu ala simali fi salaati. Lu mu ca teg, xam nga dem na ba ni yé dañ leen daan digal, ñu daal di taawil ni xëy na ki doon digle kooku rasulullah rek la doon, te it moom la war a doon. Daana ñu leen digal ñu di ko def. Ñu ni wax jooju nag yunma ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam, wal yaqul Abu Hasim yanmi walakin yunma. Kullu zalika yadullu ala rafi l hadis. Kon loola la muy tekki mënta dëgëral mbir ba nga tudde ko sunna boo xam ne nii. Waaye la xayru dalilin mooy ndax boo ko bàyyee mbokk mi sa julli day yàqu? Nee na déedéet. Ndax boo ko bàyyee da ngay sujjóot? Mu ni déedéet. Kon kay ñëwal ci li gaa yi wax rek, neel sim nañ ko mbaa sopp nañ ko rek mu jeex. Ndaxte boobu maqaama la am ci mbooleem yi ñuy doon def, mënta am maqaama bu ëpp boobu.
Waaye nag am na njariñ ci ngay mën a xàmmee say gaay yi nga bëgg a dugal ci kaaf gi. Feeg waa ji deful nii doo ko ñemee gun. Murit bi ngay woo muy ñëw di ko wakk di ko wakk, feeg néewul nii doo ko ñemee, doo ñemee àgg ak moom fi benn barab bi. Waaye bu ko defee nag ba nga dugal ko ci saal bi moom tey mu dee. Loola neex wax ko sëriñ ba, tuumaaleel sëriñ bi lu ne, donte xamoo kuy sëriñ bi, donte mosoo koo gis. Loo ko waral waa ji aj na loxo ya. Dugalal sa loxo ci poos yi gaaw. Nee na wa kullu ma yuwaswisu shaxsa lada salaatihi fa saaka makruhun bada. Julli lépp luy jax-jaxal sam xel, moo xam looy jàngale li nga séen wala luy yëngutu di la romb la, loolu yëpp dindi ko ci julli, bul ko def. Moo xam loolu ngay def ci sa poos la nekk, sa xel mi nekk ci ni ah mbaa jullikat yi du ñu làmb sama poos bi, loola jax-jaxal la, fexeel mu deñ. Wala loo teg sa ginnaaw la, mooy dàll yi nga bàyyi ci buntu ba de, ragal nga nu jël ko. Kon bala ngaa toog ci jàkka ji, bala ngaa julli, teg ko fu la wóor ba sa xel du ca delluwaat, ndaxte am na sécurité. Aw fi amaam, mbaa li nga teg ci sa wet sa kanam moom itam na am sécurité. Weer yi nga teg, portable bi nga teg sa kanam, bul ko teg foo xam ne ku jàll rek sa xel dem ca, ndax da ngay jàpp ne dana ci joggi. Teg ko foo xam ne wér na leen ni nit mënu ko faa joggi. Wala sa wet la, lu mën a doon na am sécurité. Lii de la boroom xam-xam yi wax. Wa kari ol fikra la da salaati fii kulli amrin dunyawiyin dunyawiyan aati. Na nga bàyyi lépp loo xam ne nii mbirum àddina la, bul ko nekk di xalaat. Wa kun isa daxalta fi salaati ka misli maytin kaana fi wafaati. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci téere bi, nee na boo dee julli na nga mel na nga xam ne nii noona la Seyxuna Omarul Fuuti yu radiyallahu taala anhu waxoon, na nga koy def. Cheikh Omar nag julliyam gi day daa metti nag, neexut a def de. Nee na mooy gan mu ni nag wa kun isa daxalta fi salaati ka misli maytin. Boo dee julli meleel nim néew, yëgatoo dara, dara du la gàllankoor. Loolu mooy julli Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu. Foofu la gaa yi nekkoon démb de. Fa kullu ma anil xushu'i yusqilu lada salaati kajtanib yaa rajulu. Lépp loo xam ne day soxlaal sa xol bii ba doo mën a teewlu julli gi, bàyyi ko. Boo doo mën a teewlu julli gi, bàyyi ko. Looy tax itam nga yàq julli keneen itam, bàyyi ko. Ñu naa koy wax jamono bu nekk, fu dul Makka ak Médine, fu dul ci réew yooyu le, ci sunu réew yi boo fii julli ci jàkka joo xam ne ñéppay xabdu xabdul, lu ko mooy nga yàq seenu julli, ndax dañ lay xoolaat. Xam nga julli ba génn, benn waay dab la ni la mbokk ni nga doon julli, xam nga kii bi ngay maanaam diirub li ngeen di julli mi ngi xalaat dalil. Safaan bi it noonu, boo ñëwee ci jàkka ju mel ne ju Tuubaa, ñépp yor seeni loxo, yorol say loxo, bala ñoo geesu dina topp ak bët ya ba kere ngay génn jàkka ja. Te loolu kat boroom xam-xam yépp ko ubbee. Abu Hanifata noonu nay gaayam, bu ngeen dematee cim réew mësa bu ngeen fa fekk jëfandikoo leen ko, ndax li leen wuutee du dara, li leen wuutele du dara, jërul daggu bokk, jërul tëj jàkka, jërul bañ a dem ca jàkka ja, du dara. Kooku du wuute bu dëgër mbokk yi, du wuute bu dëgër. Kon nañ koy moytu ci jàkka sàngam, du ma fa julee ndax waaja day xabdu, wala du ma fa julee ndax waaja day yoori loxoom, du ma fa julee ndax waaja day tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, du ma fa jullee ndax waaja day tàmbalee alhamdu. Jaay la koy wax. Julli kenn tàmbaleewu ko alhamdu, kenn tàmbaleewu ko bismillah. Julli allahu akbar moo ko ubbi, asalaamaaleykum moo ko tëj. Kon kenn du ni dama koy tàmbalee alhamdu mbaa dama koy tàmbalee allahu akbar. Ku ne xam ne laata nga agsi ci loolu yi ngay wax, kàbbar nga kàbbaru armana farata la, taxawaay bu farata la, yéene farata la. Nan ngay defee ñetti yëf, ñetti farata soog a àgg ci lenn nga tuddee ko ni ab tàmbalikaay la? Déedéet, njàng la. Te xilaaf bi nekkul woon foofu woon ci julli, xilaaf baa ngi woon ci ndax bismillahi rahmaani rahim ci faatiha wala du ci faatiha.
Am ñu ni ci la Faatiha la bokk, moo tax nga di ko defub aaya. Am ñu ni bokku ci, duñ ko defub aaya, mu leer. Te boroom xam-xam yi bu ñu wuutee, boo ci àndal baax na, bul sonal sa bopp. Moom lu mën a xew, ñoom ñaari équipe yëpp a nu raw nun, ñaari équipe yi ñëpp a nu raw. Kon buñ ci sonn. Mu wax ni nag sëriñ bi ni maa ngi lay indil bunt boo xam ni dafay wax, bunt boo xam ni dañu ciy wax nan la ñuy toroxloo ci julli ak la ca àgg, la ca ànd. Xad nasa fi taalifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azuma wa anna saaka nuura yusriqu bihi qalbu musallin xaasiin fantabihi. Fa in ataytaha fa qalbaka nsia min hazihi dunya wa ma fiha maa. Nee na boroom xam-xam yi wala boroom xam-xam ba Cheikh Abdourahman Laxdari radiyallahu taala anhu nee na julli dafa amuk leer, leer gu rëy rëy goo xam ni xol mën na caa leerlu. Yow mi julli kon leerlu ci, ragalal Yàlla, leerlu ca. Kon boo ñëwee ci julli, boo dee julli, fan si an qalbaka, noccil sa xol bii, min haasihi dunya wa ma fiha. Na nga nocci xol bi ci julli gi, na nga nocci xol bi ci mbooleem àddina ak la ci aju, nga sànni ko ci àll ba. Mawlaana Cheikh Chouaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu bind na bi mu wax julli ak ni ko nit ñi doye dale. Mu ne da ngay gis koo xam ni bu kàbbaree ca lay soog a tàmbalee jaay ak a jënd, di xàcc ak a dem ak a dikk, lépp ci biir julli gi la koy def. Déedéet, julli sànni lépp lu aju ci àddina te sa xel nekk ci Yàlla kese. Wa bi muraqabati mawlaaka staghil lasi li wajhihi tusalli wamtasil. Fuglul sa borom, bàyyil sa xel Yàlla, bàyyil Yàlla sa xel, te nga soxlaal sa xol bii julli gi nga def ko ngir Yàlla kese. Yàlla mi ngi julli, def ko ngir moom. Waxtaqidan anna salaataka xudu bi sajdatin wa bi xiyaamin wa rukuu. Li nga war a gëm mooy julli lépp da nga cee toroxlu. Mag mu jekk ba yàgg mu sëgg, ba yàgg mu siggi, ba yàgg mu rukkoo, ba yàgg mu sujjóot. Yooyu ay toroxlu la, nit ku rëy mënu ko. Boo ko bëgg na def loo buur yu jëkk yi nga xam ni ku rëy du ko def de. Loolu yi jàpp nga ni yomb na, waaye yombul de. Ku rëy mënu koo def, ku rëy mënu koo def. Ak loo mën a góorgóorlu góorgóorlu, mënu laa fexe ba ku rëy jullil la, da ko rus. Mu ni julli kon ragal Yàlla la, julli toroxlu la ci say sujjóot, ci say taxawaay, ci say rukkoo, toroxlu ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ni fa maa lahu mudaa, amul ku mu nirool, amul ku mu dendal, amul ku mel ni moom subhaanahu wa taala. Nee na ci anam yii, ci ñaan yii, tudd borom bi, sàbbal yii, woo gi ngay woo Yàlla, ak màggal gi nga koy màggal, ak réy gi nga koy réyal ci sëgg yéeg sigg yi, na nga ci fuglu sa borom. Wa xaafisan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim zanaha. Wattul sa julli yi, julli fonk ko, boo ci dee dem na nga ko fonk, réyal ko te réyal ay mbiram. Waaye ngelawaay, laa tatruki sheytaana hatta yalaba bil qalbi, laa tamil lahu fa tu'taba. Nee na bul bàyyi waa ji ñuy wax seytaane muy foye sa xol bi, bul ko def. Lu mu bëgg moom xol, moom seytaane, leer bi nga amoon ci julli la bëgg a effacer, bànneex bi nga amoon ci julli la bëgg a dindi. Kon nag taqool ak ragal Yàlla gi ak dëddu mbirum àddina, ndax julli dafa baax. Mu ni lu mu baaxe, mu ni waalam bi annaha anil faasaayi wa munkarin tanha bila xafaayi. Ndax julli dafay dox sa digganteeg yu bon yi. Ab julli kat tigi mënta def lu bon. Léeg-léeg sax dañ koy tuddee ragal, ndax mënta wax lu bon, mënu koo def, ndax da di julli kat dëgg. Bu fekkee julli woo nag, wala sa julli yi ngay julli fonkoo ko, mën ngaa def lu bon lu ne, rey sax mën nga koo def doomu aadama.
Waxuma la wax lu bon doomu aadama, waaye man ngaa rey doomu aadama. Ngir lan? Ki daan dox sa digganteeg loolu ñëwul, mooy julli gu jaar ci yoon. Kon kii julli na ca boole ragal Yàlla, bu ko defee dana la fegal loolu. Mu ni loolu nag nu ma koy mane? Sëriñ bi nee na: fa kun bi rabbikal mu'ini sasti'aan wa in bi xayrihi staanta laa tu'aan. Loolu kenn amul kàttanu def lu dul nga tàllal Yàlla loxo, dimbali ko ci moom. Ndax ku dimbali ko ndimbalul ku dul Yàlla, kenn du la dimbali. Wa in istaanta fastain billah. Booy sàkku ndimbal, wut ko ci Yàlla, moo ko am, moo ko man. Kon kooku mooy julli win wi nga xam ni moom la gaayee tudde julli wiinu ku ragal Yàlla. Mu ñëw nag dinu jàngal julli ci anam yiñ koy defee. Dafa am ñeenti julli wiin yoo xam ne sëñ bi danañu ko waxal. Bu fekkee ni dangaa feebar, walil faridati min al ahwali ma tuaddu sab'atan lada man alima. Nee na am na juróom-ñaari julli wiin yu ñuy jullee, yoo xam ne bu ci ne warees na caa julli ca ba nga ca man. Ñeent yi da nga leen a war a toftale bala ngaa dem ci benn bi, fekk na nga tële bay jëkk. Ñett yi nag la ca neex def, boo ko toftalee nag moom. Benn bu ñeent nga xam dañ koo war a toftale nag mooy taxaw. Ku mën a taxaw da ngay taxaw julli, boo ko mënul nga soog a toog. Muy ñaar. Boo ko mënul nga taxaw wéeru, boo ko mënul nga toog bañ a wéeru, boo ko mënul nga toog wéeru. Ñeenti anama ngoog. Lii la boroom xam-xam ba waxoon. Lii nag dañ ko war a toftale. Benn boo ci man, boo ko fa bàyyee jullee ba ca des, julli gi day yàqu. Kon ku mën a taxaw jonn, du wéeru fenn, bu wéeroo julli ga day yàqu. Ku mën a wéeru bàyyi ko fa dem toog te bay wéeruwul fenn, julli ga day yàqu. Ku mën a toog bañ a wéeru, nga toog wéeru, julli ga day yàqu. Kon te danañ la wax nag wéeru gi yàq julli itam nag nu muy demee. Mu ni nag kon yooyu da nga leen a war a toftale yow mu kallaf mi, ba boo ci jullee benn julli ci anam googu te fekk man ngay la ca des la ko tiim, julli ga yàqu na. Mu ni ama salaasatu lati qad nudiba tartibuna laha ala man tuxiba salaatu man an hazihi wana ala janbihi aymani fal aysari wila suma ala sahari. Koo xam ne nii nag mënta toog wéeru, nu muy def? Tëdd. Kooku dañ ko naan tëddeel sa wetu ndijoor julli, mu ni mënuma. Ñun la tëddeel wetu càmmoñ julli, mu ni mënuma. Jaaxaanal julli. Yii moom bu mu ci man, bu ko defee, même bu ko bàyyee def beneen ba ca des sax, du tee julli ga baax na. Moo tax mu ni fa in xaalafa fi hazi salaasati fa jaisan xufi. Ñett yii moom bu ko jaawalee dara newu ci. Lan mooy wéeru gu yàq julli nag? Suma stinaaduna allazi tabtulu bi salaatu qaadiri alqiyaami fantabi huwa stinaaduna li shay'in nasqutu inda suqutihi lada man yuqsitu. Bu ñu nee boo wéeroo julli gi yàqu nag, day fekk muy wéeru gu dëgër goo xam ne bu ñu la bettoon rocci ko nga daanu ànd ak loola. Kooku moom bu wér nga dëgër. Waaye wéeru goo xam ne dañ caa teg mbagg, nga xam ne bu ñu ko rocci wa nit doo dem fenn, googu wéeru du yàqu julli, donte sim nañu li nga def. Moo tax mu ni bu fekkee ni buñ ko dindee doo def kii de, dañ koo sib. Wa in tujis li qaadirin alal xiyaam julusuhu tanafulan falan tulaam. Ki nga xam ne mën naa taxaw naafile nag moom, bu toogee naafile dara newu ci, kenn du ko yedd. Maanaam naafile moom bu la neexee toog, doonte lee nag la ngay am dañ koy xaaj. Dañ koy xaaj mooy lan? Genn wàllu yoolu ko taxaw ngay am. Xanaa kon boo daan naafile ñaari ràkk nga def ñeent boog, ndax nga am ñaar yu mat. Mbokki jullit yi, dafa mel ni loolu mooy li aju woon ci xeetu julli wiin yi, juróom-ñaar yi. Juróom-ñaar yi wax naa la ni mooy taxaw bañ a wéeru fenn. Boo ko mënul nga taxaw wéeru. Boo ko mënul nga toog bañ a wéeru fenn.
Boo ko mënul nga toog wéeru, ñeenta ngoog. Yooyu moom toftale ko daa war. Yeneen yi nag mooy bi nga tëlee loolu yépp, toog a fi sës, maanaam tëdd fi sës. Man ngaa tëdde wetu ndijoor, boo ko mënul gu càmmoñ, boo ko mënul jaaxaan. Kon bu mën na tëdde ndijoor dem tëdde càmmoñ du wàññi dara, bu mën na tëdde càmmoñ dem jaaxaan du wàññi dara. Bu dee naafila la nag, moom mën ngaa toog di naafila, mën ngaa toog di naafila. Moom wa in tujis li xaadirin alal xiyaam julusuhu tanafulan falan tulaam, kenn du la yedd. Lakinahu fi xawli kulli aalimi yuxdaaluhu bi nisfi ajril qaa'imi. Waaye boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ni kooku bu ko Yàllay fay, genn wàllu julli la koy fay, genn wàllu naafilaam la koy fay. Wa jawasu duxulaha man jalasa summa yaquumu baada zalika xisa. Daganal nañu nag ngay naafila toog ba ci digg bi nga jóg taxaw. Yow da ngaa tàmbali woon di gàpparu, ginnaaw bi nag xëy na coono ba dañ na, nga jóg taxaw, dara newu ca. Niki noonu safaan bi, dangaa taxawoon waaye sonn nga dem toog, kenn du la yedd. Lu dul ni dangaa yéene woon a taxaw te man ko, kon bu boobaa dañ lay tere nga toog, dañ lay tere nga toog. Loolu mooy julli ki nga xam ni moom la ñu digal jullit bi mu julli ko ci anam yooyu le. Tey nag mu ñëw dinu indil beneen bunt boo xam ni sukira fiihi xadaa'ul fawaa'iti wa ma yataallaqu bihi. Maanaam julli gu la faat nga war koo fay, julli gu la faat nga war koo fay. Waxuñu koo xam ne dafa tey bañ a julli, kooku sax yenn boroom xam-xam ne daa war a tuub rek, bàkkaar la def, waaye nag na fay julleem googule. Xadaa'u ma fi simmatin min al faraidi bi fawrin xul wujubuhu yura. Nee na julli de bu ci amee yoo xam ne dalaa faat, danga ko fàtte woon, demal nga fay ko boo ak boo ko fàttalikoo. Walam yajuz tafritu man tarattaba alayhi fihi fa ijtihaadun wajaba. Koo xam ne am nay julli yu baree bari yu mu war a fay, bu mu sàggan, na daal di jóg rek fay ko. Koo xam ne léeg-léeg nga ni ah man de waay teg naa 10 at yoo xam ne julliwu ma, sopp nañu nga fay ko rek. Ñu ni noo koy fayee? Boo doon def julli goo julli, julli fa juróomi julli teg ca, baamu ko juróomi yoon, boo amee am at am nga juróomi at. Moo tax mu ni wa kullu man fi kulli yawmin salla xamsan min al ayaami fi l musalla fa innahu laysa min al mufarritin. Koo xam ne bis bu ne fay nga ca juróomi fan, te mooy julli goo julli baamu ko juróomi yoon, ku ko def bokkatoo ci, duñ la limalati, limaalee tuñu la ci ñi sàggane julli, bokk nga ca gaa yu baax ya. Tuqda kama faatat fa waxtul adari fa adarun wa diddu waxtu safari, sawaun in kaana musafiran lada qadaihi aw xaadiran yabqi huda. Nee na julli nag ni nga ko lebe woon nga koy fayee, ni nga ko lebe woon nga koy fayee. Fa waxtul adari fa xadar. Yow julli gi nga doon julli, julli teew la, julli teew la, moo yaa ngi ci kër gi. Kooku tisbaar, tàkkusaan, gee, ñeenti rakka la. Bu la faatee boo koy fay ñeenti rakka ngay fay. Timis ñetti rakka la, ñetti rakka ngay fay. Suba ñett la, ñaar la, ñaar ngay fay. Kon bu ñuy wax li tax ñuy wax mooy ñetti julli yi nga xam ne ñeent la rek, ñoom rek ñooy wàññi kooka mat, ñooy wàññi kooka mat. Fa adarun waddi du waxtu safar. Nee na safaan bi noonu, bu fekkee ni julli gii la faat, ba mu lay faat yaa ngi cib tukki, boo koy fay da nga koy wàññi, da nga koy wàññi. Dégg naa nag benn mufti mu ni julli wàññi amul, julli gu ñu bàyyi ci cosaan moo am. Kon fuqaaw yëpp a juum, ndax ñoom ñëpp baabun fii salaatil xasri la ñuy bind. Dégg naa ne kutub yëpp loolu la ñu bindoon démb, bi bees bees yooyu ñëwagul. Léegi nag mazhab yi daa bari. Mu ni nag kon tuqda kama faatat fa waxtul adari fa adarun wa didd.
Waxtu safari, yow da ngaa jóge ci kër gi di tukki. Bi ngay tukki nga dem ba Cees, jant bi sona, ngay julli timis, waaye nga fàttaliku ni laata ngaa départ julli woowa ndekete tàkkusaan ca kër ga. Kon boo koy fay moom da ngay matal googu tàkkusaan, donte ci tukki bi la la fekk, julli gu mat ngay fay ndax loola nga leboon. Niki noonu bi nga ñibbisee ci kër gi jóge ci tukki bi, da nga ak ci kër gi fàttaliku ni man kat ba may tollu kees la tàkkusaan jeexoon te ñëw naa Ndakaaru, dama ko fàtte woon de. Kon boo koy fay da nga koy wàññi ndax ca tukki ba la la faate woon. Kon nag julli gi na nga ko lebe woon nga koy fayee, yoonam ci bi nga koy fay loo tudd, moo xam bi nga koy fay da ngaa ñibbisi mbaa da ngaa tukki, waaye julli gu ne fa nga ko lebe woon ngay xool nga fayee ko noona. Wa bayna xaadiriyatayni wa yasir fawaitin ratib wujuban ya basir. Julli yu bari nag jamono boo leen dee fay da nga leen di toftale, bu dee ñaar rekk la mbaa boog yasirul fawaid la, mooy ñeenti julli yu tegaloo la. Boo koy fay tàmbaleel ca gu jëkk ga ba ëgg ci gii teew, doonte gii teew dina faat sax du tey defal noonu, waaye bu baree lool nag mën ngaa julli gi teew ba noppi soog a tàmbalee fay. Maa alati xat adarat segem fàtte woo ko woon, waaye boo ko fàttee ba julli yi ba àggal nag doo ko julliwaat moom. Nee na nag yasirul fawaid ñeenti julli rekk la, am nañu ni juróom la, waaye ñeent la wax moom ak lu ko yées. Wa man yakun alayhi arbaun qulaw aqallu fal yaqsid xadaaha walaw xaraja waxtun lillati qad adarat kama duri fi nafsi si fiq in sabat. Nee na waxtu wii nag ñeenti waxtu bu fekkee moo la faat nga di leen fay, da nga leen di toftale, ga jëkk mooy jëkk, ga ca topp topp ca, doonte gu teew gii moom dana faatit ni ñoom, du tee noonu nga koy defale. Wa jawasu fi kulli waxtin il xada wa manau naflan liman lahu xada. Fay julli nag amul waxtu, amul heure. Xam nga dañ lay wax ne la kenn du naafile bu jant bi fenk ak bu jant bi so ak bu yilimaan dee xutba ci kaw minbar bi. Loolu ci mazhabu imam Malik dañ koo sib, ba mu des kuy fay julli farata ju la faatoon moom, foo ko fàttali ko jógal nga julli ko ak nu mu la fekk, ak nu mu la fekk. Mu ni lu deme nan misla tanafuli du'a, li ñu sib naafile yi yoor yoor, wa ramadan naafile weeru koor, lakin jawaasu safihi wal witri baan, waaye nag dagan na mu def safa ak witar soog a àggale la mu doon fay. Ñaari iid yi ak jullig muurum weer wala muurum jant, jullig fajar, jullig baaw naan, jullig muurum weer wi, yii yépp ay naafile lañ yoo xam ni nee na boo yoree bor dañuy tere nga jëkke leen te àggale woo bor bi. Wa jawasu ijtimaa xaadina isa stawat salatuhum bi taayinin faqis. Dagan na ñoo xam ne ñoo bokk julli gu leen faat ñu jiit lente. Damaa ñëw di bëgg a julli tàkkusaan, dama ko fàtte woon de, moo ngi koy julli, mu ne moo na may di julli wu moon tàkkusaan, kon na jiitu, na ngeen jiital kenn mu àggale ngeen julli. Dagan na ngeen ànd, dagan na ngeen ànd. Wa man yakun adada ma qad wajaba min alqadaai nasiyan ya ariba fa innahu yaqdi yusalli adada lam yubxi sakkan yaxtarihi abada. Koo xam ne nii nag li nga faat ci julli xamoo ñaata la, xaw ngaa jànnaxe ba xamoo ndax juróomi julli nga julleegul wala fukki julli nga julleegul, yaa xam da nga koo fàtte. Julli rek lim boo xam ne wér na la ni dara desul ci sikk. Xam nga koo xam ne day werante ne man daal juróomi julli am na ko yu ma julliwul, am na julli juróomi julli yëpp rek, wala ñeenti julli, na julli rek juróomi julli. Boo demee ca Muxtaar Seex Xalil ma nga fay def njàngale mu am solo loo xam ne sax mën naa am dana nu dund ba jógee fi te duñ ko am, duñu ko def, duñu gis ku ko def. Mooy la ma lay wax ni la ku julli, ku fàtte ak julli ak ga ko ñaareel mbaa ga ko ñetteel mbaa ga ko ñeenteel mbaa ga ko juróomeel, Boo koy fay, noo koy fayee? Mu ni julli gii nga tàmbali, bu fekkee julli ga ko ñaareel la, julli juróom benn julli. Tàmbaleel ci tisbaar, julli ko ni gu ko ñaareel, ñu ni la xanaa tàkkusaan. Boo noppee ni gu ñaareel tàkkusaan, ñu ni la xanaa timis, nga julli ko. Gu ñaareel timis, ñu ni la gee. Gu ñaareel gee, ñu ni la suba. Kon moom noonu rek lay taftaloo te julliwaat tisbaar nag. Bu boobaa yow da ngaa fàtte woon jullee ga ko ñaar, da ngaa xamul nag gan la, xamoo ndax tisbaar ga ko ñaareel la mbaa tàkkusaan ga ko ñaareel la, xamoo ko. Kon jullil juróom benn julli, te mooy da ngay julli juróomi julli yépp teg ca ga ca tegu. Ñu ne jullee ga ko ñetteel nag, moom itam bu dee jullee ga ko ñetteel ba tey, tàmbaleel ci tisbaar juróom benn julli, waaye tàmbaleel ci tisbaar, boo ca jógee teg ca ga ko ñetteel. Da nga naan tisbaar benn, tàkkusaan ñaar, timis. Kon boo julee tisbaar ba siggi, teg ca timis. Boo julee timis ba siggi, teg ca suba. Boo julee suba ba siggi, teg ca tàkkusaan. Boo julee tàkkusaan ba siggi, teg ca gee. Boo julee gee ba noppi, koo cay teg tisbaaraat, am nga juróom benn julli. Ñu ni boo fàttee julli ak ge ko ñeenteel it noonu la, tàmbalee tisbaar de, waaye boo noppee da ngay wàññi ni gu ñeenteel tisbaar nga ne gii la, nga julli ko teg ko ca. Gu ñeenteel googu nga julli ko, gu ñeenteel googu boo agsiwaatee ci tisbaar jii nga nekkoon rek, am nga juróom benn julli. Ñu ni julli ga ko juróomeel hakaza googa moom da ngay arrière rek ba agsiwaat fi nga tàmbalee woon. Kon loolu dafa gën a léemtu ci nga xam julli yi ni mu toftaloo woon. Yal na Yàlla defal dégg ak topp te dimbali nu, dimbali mboolem ñi nga xam ni Yàlla xiir na leen ci diine. Yàlla na nu dégg sunu diine bu baax a baax, te Yàlla defal nu tawfiix, defal leen ko, defal nu tawfiix, defal leen ko, te wéral yaram yi, sottil nu xiiwal yu dul jeex ci réew mi ak sunu réew, te sottil nu fi jàmm ju doy sëkk, sottil nu fi jàmm ju doy sëkk, dàqal nu ŋaayo yi, rawatina nag li ñuy dégg léeg-léeg muy am ci jàkka yeeg yooyu. Ba tey li ma doon wax ci mbuumu weex mi rek la de, waaye de lu ñu lay wax ni feeñ na ca jàkka, boo demee ca garam place ba la jëkkee woon tey yépp garam place noonu la ñu defoon, xeex nañ fa, xuloo nañ fa, waaye loola nag dañoo jàpp ne dafa dëkk. Ma nga ca assemblée ñu dafa dañoo jàpp ne dafa dëkk. La ñu fay xuloo moo xam xaalis la wala leneen la, jàkka dafa weex rek, waaye gars yi moom kenn maandu wu ci. Rawatina nag bi nu retraité ba dem ci jàkka yi, dañuy daal di def ni kees yéen ñu doon yor ca barab yi liggéeyukaay ya, noonu la jàkka ji mel. Yilimaan yoonam du ca nekk, ndeysaan, ay waay miskin mi, yilimaan miskin la, moo tax ñu naan jàkka, waaye lu cay alal du ca teg bët. Borom pilim yi ñëw rek defar carnet yi, subhanallah. Waaye nag bu yeboo ngeen ni jàkkay Ndakaaru rek la yem nag, waaye nag àggul ci sunu jàkka yee de. Wala nun ñi nga xam ne nii danoo jóge ca àll ba it, sunu jàkka amu ci de. Boo demee ci jàkka jee ñuy wooyee Touba Sandaga de, wax dëgg Yàlla, ña fa nekk ay imaam lañu, ay noddukat lañu, ay lu nekk lañu, waaye duñu xuloo dara de. Lu ko waral? Nun ñëpp ay kaw-kaw lañ rek, lan doon dund ca Touba rek lan fay dunde, incha Allahu taala, dara mënu ci dara. Te Yàlla dimbali leen nag, ka nga xam ne moo tabax jàkka ji itam bàyyi koog ñoom nag, bàyyi koog ñoom. Buy julli sa ndeysaan, muy Alaaji Sëriñ Buub, yal na ko Yàlla yàggal te dëgëral ko, ca sàppe yu mujj ya mujj ci lay julli, du yëg kenn ku yëg ni sax mooy defar jàkka ji du am. Yal na ko Yàlla taxaw te fay ko te sàmmal ko njabootam. Loolu mooy liggéey bu sell boobu de. Kon ñi nga xam ne dañoo retraité ñëw ci jàkka yi, ñu baal ma ak pilim yi, nañu yërëm miskin yi nekk ci jàkka yi, nañu yërëm imaam yi, nañu yërëm noddukat yi, di leen ci musal, di leen ci musal, waaw, di leen ci musal. Baax na nag, dana baax kat ñoom bu ñu lekkatul léppit nag war nañ cee mus nag, ndax ñoo tax ñu naan jàkka de. Bu jàkka amul ilimaan, amul noddkat, amul liqaamkat, moom marché yam képp nag, mbokk yi. Kon kooku fu mu amul daraja, daraja néewu fa. Yal na Yàlla boole defal tawfiix te defal leen ko yéen ñëpp. Yal na Yàlla sàmm te jubbantinu, teg nu ci yoon, teg nu ci yoon wi. Yal na Yàlla teg ci yoon wi bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kon jullee ngoog, yal na Yàlla yombal julli ci sunuy cër, yal na nu Yàlla yombalal teewlu gi, te bu nu noppee tàllal sunu boroom sunuy yoxo, xam ne defal nañ ko li mu bëgg, nu tàllal ko, ñaan ko sunu boroom mu sottil nu xiiwal ci réew mi, sotti ko ci mboolem réew mi nu dendal, sottil nu jàmm ju doy sëkk.
Sàmmal nu sunu diine, sàmmal nu sunu njaboot, ba ëllëg si biir bu nu teewee ci sunu boroom mbir yépp gaaw a leer. Yal nañu ko Yàlla defal. Noo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni dañuy diglu émission bi ci réew yépp ak ci bitim réew, rawatina kilifa yu mag yi nga xam ni jamono bu nekk ñu di ñu won ni ñu ngi koy diglu, te loolu li muy tekki mooy soññ rek la. Ku demee ni ki sëriñ Abul Baraka mu Cheikh Mouhamadul Fadil, jamono bu ne mu di soññ ci fonk gi mu fonk émission bi di ko déglu. Ku demee ni Cheikh Mouhamadou Moustapha doomam bu Sëñ Baara Mbàkke, ñoo ñëpp ku ci nekk ak ñeneen ak ñeneen, koo ci daje rek mu di la wax ne la maa ngi lay dégg. Waaye nag ma ne ko yaa ngi dégg njaaxum yu baree bari. Li may bëgg daal, ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu nañuy indi nag seeni critique. Critique ñaan baax na lool, waaye critique moo dàq. Barab sàngam day da nga faa xaw a nangam, barab sàngam day boo ko defee woon nangam, barab sàngam day boo ko waxee woon nangam. Loolu de ku ko def ku ne yal na la Yàlla taxawu tey ak ëllëg, yal na la Yàlla wéral wéral nu, yal na la Yàlla jox say aajo yépp, yal na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne yónnee nañu benn critique, yal na Yàlla faj say aajo, faj sunuy aajo bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ku yónnee ñaan nag dañuy wax amin rek, waaye critique neex nanu nag. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فالسيد بالقرآن من ددي نجا.